10 heures moins ba léegi ñu ngi fi, ba léegi mënu ñoom bàyyi ñu dugg. Pour lan? Ci hôpital bi la ñuy liggéeyee.
Te ñun mënuñ dem liggéey tant que note de service génnul.
Yacine Diawara laa tudd.
Situation bi noo ko gisee?
Ko tam mënuñu koo tere parce que juste pour ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi mën a xam exactement qu'est-ce qui se passe. Loolu moo tax rek ñu ñëw fi, mais gis nañu ci suba ba léegi difficulté yi nga xam ne ñi ngi koy rencontrer ngir rek def liggéey bi comme ni mu waree, comme ni ngeen ko gisee tam ci image yi, dispositif sécuritaire bi nga xam ne nekk na fii ci buntu hôpital bi ak environ yi. Kon bu ko defee rek internautes yi, ñu fàttali leen ñu ngi fii ci hôpital Le Dantec. Tey ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi, ñoom ñoo ñëw, ñu ne leen nag mënuñoo dugg ci biir ginnaaw note boo xam ne jot nañ ko, waaye waxuñu nag ci kan la jóge. Ñoom tam ñu mer ba futu ne mënuñu dem te yaram si yenn ci seen bagage yi mu ngi ci biir hôpital bi, donc bëgg nañu ko rek daal di génne. Loolu daal moom moo waral coow li nga xam ne am na fii ci hôpital bi.
Man maa ngi joxe fii ba Yaraax, ah, dama dox ba sonn ndax circulation. Man kenn nangul ma dugg, nangu ñu ma dugg parce que tey lañ ma joxoon rendez-vous pour ma ñëw jël samay kayit doom.
Dans 3 mois, je ne sais pas ndax dans 3 mois dinañ ma informer, mais ce qui est important, DP bu mu waroon a def, loolu moo taxoon ma ñëw fi, vous voyez. Donc voilà la situation. Oui.
Mu mel ne ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ba tey rek ñoom ñooy pousse ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi ngir ñu bañ a taxaw ci wetu dàq ci buntu hôpital bi ñu taxawoon ngir dem rek ba ca beneen côté ba foofu nga xam ne jege na Conseil économique et social. Foofu nag lañ leen yóbbu ngir ñu bañ a taxaw ci buntu hôpital bi.
Mu ne ma bàyyil ba lundi. Léegi démb du férié, démb ma ne du ma ñëw, balaa su ma ñëwee sax du ma leen fekk. Après ma bàyyi ba tey, te ma ñëw, ñu ne ma du ma dugg, te ñoom ñu ngi yor dossier yooyu. Su ma ko jotul du ma mën a dem assurance.
Dañu lànk bañ la ko jox.
Déedéet, damaa duggul sax, dugguma.
Léegi est-ce que yaar nga kayit yi di ci jot?
Ah, léegi maa ngi leen di déglu ndax kooku joxuma sax numéro am, kooku joxuma sax numéro am, major bi tamit joxuma numéro am. Xanaa waaye yor nañu sama numéro. Maa ngi dem, maa ngi leen di déglu. Bu ñu ma woowee ma xam ne woow na ma, bu ñu ma woowul maa ngi dem toog xaar. Waaye nag nañu jàpp ñu joxe nit ñi seen kayit. Dañu si jàppante bi dafa metti, dafa metti.
Personnel hôpital Dantec, comprendre nga, dafa am benn malade léegi bu décédé ce matin à Nabil Choucair. Fii la nekkoon doon traité wu cancérologie Curie, yaa ngi dégg. Depuis une semaine nag mu dégg suñu problème bi, mu agité, ñu hospitalisé ko Nabil Choucair. Il paraît que tey ci suba la décédé. Xam nga ni loolu émotion boobu ak li mu dégg rek mun na ko agité ba déjà mu ngi nii décédé na. Waa lii tamit ñun ban dëkk lañ nekk?
Ñu gis léegi jéemaat ngeen dem ci hôpital bi, mais même chose ba tey amoo leen accès.
Ba léegi amuñu accès pour dugg, ba tey amuñu accès pour dugg si biir hôpital bi. Te ñun léegi ñun xamuñu ñun fan la ñu jëm. Suñu professeur yi nangu ñoo jox wax ñun fan la ñu jëm. Xanaa booy génnee nit Bu dee locataire sax bu dëkk si kër, ah xanaa booy génn sax dinañ la jox délai, dinañ la jox këyit pour nga génn. Mais ñun dañu génnee comme ça, tëj suñu service. Léegi fan lañ jëm? Directeur li muy wax ak ñun li ñuy dégg ak li ñuy subir fii, ñun rek ñun ñoo ko xam. Ñun travailleurs yi, ñun rek ñun ñoo ko xam. Benn syndicat nangu cee intervenir. Ah, je ne sais pas, peut-être xaw ma, mais ñun suñu bos, ñun SDT 3S ñoo nekk ci lutte bi depuis boobu ba tey. Ça fait 3 mois de cela ñun ñoo ci nekk di lutter. Lépp am nañ lépp depuis boobu ba tey, ñun ñoo fi nekk di liggéey. Man mën naa ne depuis 96 ba tey maa ngi ci hôpital bi. Fii lañ ma recruter contrat indéterminé la, infirmière comme infirmière, comprendre nga? Mais depuis boobu ba léegi, affaire bi bi mu amee ba tey, ñun ñu ngi nii ba léegi, kenn waxuñu dara, xamuñu fu ñu taxaw. Suñu dossier malade yi génnee guñ ko service. Man tey suba dama ñëw pour dugg sax, pour dem sama service pour ñu ranger dossier malade yi sax, vigile yi dañoo bañ. Ba ma wone sama carte professionnelle, dañoo bañ. Ah, ñoom de ñoom dugg, man loolu moom moo ma def équation en plus. Ñu ñëw ñu mën leen a bàyyi ñu dugg ci biir hôpital bi. Ñun ñi am suñu diplôme, am suñu carte professionnelle, nekk ay infirmière, yaa ngi dégg, ñu ñëw ñu ne ñu doo leen dugg. Loolu tamit fan la am? Ah, taxawaay bi de, ñun de ku ñu jàppale lañ bëgg. Tax lii kenn ñun waxuñu sax ba tey personnel bi, mais malade yi décédé, ah malade yi feebar. Xoolal malade bee ne doomam nekk pédiatrie en plus, nee na jeudi lañ ko génnee, waxuñu ko fan la jëm. Ñu ngi téye dossier malade am, amul sax benn numéro. Tey la ñëw pour major bi jox ko numéro pour sax buñ leen orienté ñu woo ko, mais nee na moom xamul fan la jëm. Mu ngi noonu di ñibbi ak ay dossier am. Ñun daal madame, ñun sonn nañ trop, wax dëgg Yàlla sonn nañ trop trop. Hôpital Dantec lu toll ni hôpital Dantec, patrimoine ah boo xamante ne Sénégal ñun ñoo ko moomal suñu bopp, tey ñu di ñu def nii, di ñu toroxal, di ñu lâché nii comme ça dans la rue. Lii dafa ñaaw, dafa ñaaw trop.
Mu nekk rek liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey fii ci hôpital Dantec. Dégg ngeen xibaar bi nga xam ne wax na ko léegi rek, mooy ku feebaroon ba am cancer ci Nabil Choucair, kooku nag mujjee naa génn àdduna bu ñu sukkandikoo ci kàddoom li nga xam ne nag daal dina koy wax, muy information bu bees bu ñu déggandoo. Kii fii xamit nga xam ne doomam mi ngi ci pédiatrie, moom itamit nee na daal këyitam la jotagul ba léegi. Mu mel ne daal kon jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy jànkonteel tey ginnaaw bu ñu lànkee ne duñu dugg ci biir hôpital bi. Loolu daal moom mooy problème bi. Kon internet yi ñu taaxeelu tuuti, ñeneen ñëw def seen ay déclaration.
Abdou Karim Gueye. Abdou, nuyu nañ la.
Ziar. Ça va, na ngeen def, na ngay dey sant.
Voilà, tey lan moo waral seen teewaay fii ci hôpital bi?
Waaw, non, ñun dañu ñëw pour gis déjà dama bëggoon gis Thiandoum, dañu am rendez-vous ak Thiandoum le directeur. Dañu am rendez-vous ak Thiandoum le directeur, n'est-ce pas? Parce que bon, on a compris beaucoup de choses aussi ci affaire yi. Ah, on est venu soutenir tamit personnel bi quoi. Mais par rapport ak li nga xamante ni moom la ñu wax ne ñoom amul ay amuñu en fait liggéeyuñu quoi en fait en réalité pour 18 mois yi.
Vous allez bien? Vous pouvez faire votre point de presse, mais là-bas.
D'accord.
Bon, joxale micro ba.
Waaw, ñëwal ñu demee.
Mais ñun dañ directeur bi dañuy xaar.
Waaw, mais ngeen ñëw def interview, après ngeen dellu si waat, ñoo ñu jël interview.
Alors gis ngeen ñi ngi doon jël ki nga xamante ne moom moo di Abdou Karim Gueye, mais Donc
Fi ngeen egg ngeen def seen point de presse. Non, non, directeur doo dugg. Dem leen.
Madame,
S'il vous plaît.
C'est les journalistes qui m'ont rejoint là-bas. Man taxaw ma def ma point de presse.
Da nga ko soxla nga ne.
Waaw, def ma point de presse.
Mais lii tamit garaaw na Lii tamit garaaw na quoi, parce que tamit bu fekkee yow koo xam directeur ngay xaar.
quoi. Xam nga lii.
Ñëw taxaw fii di def point de presse, après ñu ñëw na
Ñun mënuñu ci dara, yéen a ñëw pour ñun ñu.
Mais ñun directeur lañu woo, directeur dañu moo ngi ñëw. Mais loolu lan moo ko wutalee?
Ngeen ñëw fi ñu defee interview.
Nga directeur nee na mi ngi ñëw.
Yaa booy, salaamaaleykum. Yaa ñu ngi ziar, na ngeen def yaa booy, sant alhamdulilah. Macha Allah, dëgg la jërëjëf.
Alors gis ngeen ne repoussé nañ ñu fi nga xamante ne moom moo di ci ci station bi.
Non, c'est-à-dire Non, am lan la, xamuñu la moo ñu indi fii. Ah, amuñu la moo ñu indi fii. Ah, en réalité ñun wax naa ko loolu, maa ko wax sama grand bi quoi. Ñun on est venu là en tant que activiste juste pour en fait taxawu Sénégalais yi, taxaw tous les Sénégalais, comprendre nga? Léegi nag ñun dañoo ñëw pour gis directeur bi quoi. Dama am rendez-vous ak directeur bi Thiandoum. Je suis venu pour voir Thiandoum, mais jëriñ kon amul droit wax ak Thiandoum. Waaw, da may jël encore.
Waaw, mais chef, lii lan la? Mais ñun amuñu droit ñëw taxaw fii nii, amuñu droit ñëw taxaw fii wax.
Nga yóbbu leen commissariat directement. Dugal leen, dugal leen.
Waay ma wax ko ba ko jël ni. Arrestation Abdou Karim Gueye, ñu ne ci topp ñëpp nag. Waaw, noonu arrestation de Abdou Karim Gueye mi ngi noonu. Abdou Karim Gueye mi ngi noonu ñuy yóbbu moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, muy commissariat bu Plateau.